Ñu daal di jàll ci yéen kay bàyyi ko fële ca bitim réew, dañ ko daal di doore ji fële ci Espagne ak journal bi di AS ma ñu xamal ne mercato bi nag daal dinay jeex tàkk fële ca Liga espagnole ba nag moom lu tolloog 24 jours la ñu daal di recruter, waaye lu tolloog 22 jours daal dina fay rek jóge. Mu ne Barcelone nag moom daal dinay recruter ki nga daal moo di Bellerin ak Alonso, ñaam ñaar nag dañuy ñëw rek Barcelone ci ak libre, ginnaaw bi nga daal dañoo dog seeni contrat ci kii bi nga daal ci la ñu nekkoon, loolu gratuit la ñu signé foofa ca Barcelone. Waaye Pierre Aubameyang moom it daal dinay dem signé ji fële ca Chelsea. Journal bi di AS moom ma nga ñu xamal ne Raúl de Tomás mujjul daal di rek dem fële ca Rayo Vallecano ba mu naroon a dem, la waral lool mooy fax ba ñu envoyé moo baaxul, loolu moo tax daal mujjul rek daal di mën a dem. Journal bi daal dina ñëw ki daal moo di rek Zadik, moom mujj na signé ji fële ca Real Sociedad, loolu bokk na ci li journal boobu di AS daal di xëy gën a fësal. Ñu daal di jàll ak journal bi di Marca, moom dafa daal di ñëw rek ci jeexantal gu xumb gi nga daal mercato bi jeexee na ko foofa ca Espagne ak jënd ak inscrire bi nga daal ci la ñu nekkoon ci njeexantalu lii di mercato bi ci dernière journée bi. Mu ñu xamal ne Barcelone moom mooy roi wu été bi, ndax kat la mu jënd ak li mu jaay moo daal di bari ba yegg ca lool, ba ci rek dernière minute bi Barcelone moo ngi ci njënd ak njaay ma. Ki nga daal moom moo di Bellerin daal di ne mujj rek signé, waaye Pierre Aubameyang moom dafa rek daal di mujj wutali fële ca Chelsea, te ñu ngay taaxeerlu ki nga daal moo di Alonso moom it daal di mën a signé tey jii ak kooku xam daal moo di Barcelone, ginnaaw bu mu rek dogee contrat am démb ak ki xam daal moo di Chelsea. Loolu bokk tey jii ci li journal boobu rek daal di gën a xëy fësal. Ñu daal di jàll ak journal bi di Mundo Deportivo, moom dafa daal di ñëw ak ki xam daal moom moo di rek it Barcelone ak mercato di ñu xamal ne Bellerin waaw léppam yemb na, waaye Marco Alonso moom day toog xaar. Barcelone daal di ne recruter ancien joueur Arsenal bi xam daal moo di rek it Bellerin, mu ne signé na contrat bu war a dox léegi ci digganteem ak kooku di Barcelone, te Barcelone wutal na ko clause bu toll ci 50 millions d'euros. Kii Marcos Alonso moom dagg na contrat am ak Chelsea ba noppi, tey jii la ñu xaar mu signé libre ak ki xam daal moom moo di rek it Barcelone. Martin Braithwaite jóge na Barcelone dem signé ji fële ci Espanyol de Barcelone. Kii di Pierre Aubameyang jóge na Barcelone moom it dem signé ji fële ca Chelsea. Kii di Depay moom mujjul dem, day des rek foofa ca Barcelone ci saison bi nga xam daal ci la ñu rek daal di wutali. Loolu bokk ndey ji ci li journal boobu di Mundo Deportivo daal di xëy gën a fësal. Ñu daal di jàll ak journal catalan bi di Sport, moom dafa daal di ñëw rek ak Barcelone bi nga daal di ne rek signé ay joueurs ci njeexantalu mercato bi. Njeexantalu mercato bu xumb lool Barcelone rek daal di def ginnaaw ñëw ki xam daal moo di Marco Alonso ak ki xam daal moo di rek it Bellerin. Journal bi di ñu xamal ne ki xam daal moom moo di rek it kay Marco Alonso moom day xaar rek opération Aubameyang lépp yemb, mu daal di signé foofu rek ca Barcelone 2 année contrat ak beneen année boo xam daal option lay doon. Kii di Bellerin moom dagg na contrat ak Arsenal te war a signé ak Barcelone, benn année contrat rek la ko Barcelone di signé. Journal bi dañu xamal ne bu dee Pierre Aubameyang moom daal dina jóge Barcelone, dañ koo jaay fële Chelsea lu tolloog 12 millions d'euros ak toftal ci ki nga daal moo di Marco Alonso mi nga xam daal moom it dafa daal di war a ñëw tey jii mu signé foofa ca Barcelone. Journal bet daal dina ñëw ci ki nga daal moo di Abdé ak Des. Kii di Abdé moom Barcelone da koo jël rek daal di koy àll Osasuna, waaye kii di rek Sergio Dest moom kii di Milan lañ ko daal di jox contrat wu kooku de Braithwaite moom daal di nañ koy dagg fay ko la mu amoon, moom it mu daal di dem signé ji fële ci Espanyol de Barcelone. Jordi Alba bañ doon jort mu jógee fële ca Barcelone wutali Inter de Milan, loolu mujjul mën a am, moom Alba dafa des rek fële ca Barcelone. Loolu bokk na tey ji ci le journal boobu daal di xëy gën a fësal. Ñu daal di jàll ak journal bi di Sport Deportivo, moom dafa daal di ñëw ci Valence bi daal dinay def rek mercato bu am solo ginnaaw bu rek kii di Soler jógee seen équipe boobu dem signé ak Paris Saint-Germain. Ñaari recrues yi daal def nañ ko, mooy ki xam daal moo di rek Alex Moriba ñëw na signé, kii di Kluivert moom it daal di ñëw rek signé ginnaaw bi xam daal kii di rek transfert ki xam daal moo di Brian moom Brian Kill ñu ne mu dafa daal di rek mujj échec, waaye it kii di maximum dem na ci 3 millions d'euros lañ ko rek daal di jaayee. Kii di Razik moom fële ca Braga la daal di dem, mu ne Girona la daal di dem rek signé. Journal bi nga xam daal moo di Sport moom it dafa daal di ñëw ci Villarreal. Villarreal amul benn joueur bu mag boo xam daal daal dina koy ñàkk ci mercato bi ci effectif am, boole ci ak def na renfort rek jënd benn joueur rek di Mujica. Mu ne nag loolu mu nekk lu am solo daal loo xam daal équipe bu Villarreal bi moom la def ci mercato bi nga xam daal ci la ñu daal di nekk.
Ñu daal des ak journal bi di Marca, moom ma nga ñu xamal kàddu yi bàyyi ko ci kooku di Florentino Perez, di président bu Real Madrid, bay xam ne njeexantalu mercato 2023 Karim Benzema moom dina daal di prolongé waat beneen at boo xam ne daal dina yóbbu contrat am ba mois de juin 2024. Jamono ji ñu toll dool dong daal, kii di rek Florentino Perez ak entraîneur Real Madrid boobu di Carlo Ancelotti daal dañoo gis ne kii di Karim Benzema joueur la boo xam ne daal kenn du ko laal, noppi gu ñu benn yoon daal pour rek daal di tàqalikoog moom. Loolu bokkoon tey ji ci li journal boobu di Marca daal di xëy gën a fësal. Ñu daal di waax wutali fële ca France ak journal bi nga daal moo di rek La Provence, dafa daal di dellu si waat ci transfert kooku rek di Bamba Dieng mi nga daal journée bu compliqué la daal di dund démb ci njeexantalu li nga daal moo di rek mercato bi. Ginnaaw bi nga daal ñetti offre démb tege woon na ci taabulam, waaye nag moom ma nga taamu woon rek équipe bi nga daal moom moo di Nice, ginnaaw Leeds United mi nga daal fayoon na ci moom sax 10 millions d'euros ba ñëwoon accord amoon na ci diggante Leeds United ak ki nga daal moo di Olympique de Marseille, waaye Nice moo ñëw ca ginnaaw ga fay lu toll ko 12 millions d'euros, ba tax rek moom mu gënoon a taamu Nice pour dem signer fa. Waaye ay mbiram moom dafa daal di rek tàggatémbe ginnaaw bi xam daal ab transfert am kenn mujj ko validé ginnaaw visite médicale boo xam daal baaxul. Loolu nag tax na ba kooku di Bamba Dieng mujjul mën a signé démb fële ca Nice. Journal bi di ñu xamal nekk moom Bamba Dieng moom nag ba léegi mën naa dem fële ca Nice, ndax kat dafay dem en tant que rek li nga xam daal moo di rek joker. Ñu ne loolu su fekkente ne nag am na lii di waa Liga moom daal di woon nañu accordé naal bépp joueur boo xam daal day ñëw comme remplaçant mën naa rek daal di signé. Loolu bokkoon tey ci li journal boobu daal di xëy gën a fësal. Ñu daal di jàll fële ci Italie ak journal bi di Sport, moom dafa daal di ñëw ak Allegri, entraîneur Juventus bi xam daal équipe ba mu bëgg daal jamono ji moom la taxawal fële ca Juventus. Ginnaaw mercato bi xam daal gis nañ ci ak départ ak arrivé yoo xam daal yu bari la, ba ca njeexantelu mercato bi Juventus dafa daal di mujj signé doomu argentin boobu rek di Paredes, waaye it daal di able ki xam daal moo di Arthur fële ca Liverpool, ki xam daal moo di Zakaria moom it mu daal di wutali fële ca Chelsea. Journal bi di nga xamal ne mën nañ ne kay Juventus kii di Allegri lañ gis jamono ji, ndax kat équipe la boo xam ne si daal taxawal na ko te amul benn pression boo xam daal am na bu tegu ci kawam jamono ji. Moom technicien Italie boobu nag la ñuy xaar jamono ji daal mu wane li nga xam daal moom la daal di taxawal foofa ca Juventus ginnaaw mercato bu am solo boo xam daal kooku di Juventus daal dina koy def. Loolu bokk tey ji ci li journal boobu di Tuttosport yi daal di xëy gën a fësal. Ñi daal di jàll fële ca Angleterre ak journal bi nga xam daal moo di Daily Express wala journal Guardian wala journal bi nga xam daal moo di Daily Telegraph, ñoom ñëpp ñoo daal di xëyee tey ji xaalis bu takku bi nga xam daal daal dinay dugg rek ci mercato bi foofu ca Premier League ba, mënees na ko xayma ci lu jege 2 milliards d'euros daal di nañ rek tàbbi ci lii di mercato ba ci équipe anglais yi nga xam daal def nañ ay recrues yu am solo. Journal bi di ñu xamal ne bu ñu xoolee kay Angleterre jamono ji ñu ëpp loo xam daal daal dinañ ko def ci wàllu recrutement ci ay joueurs ci xaalisu euro rek, boo xoolee 2 milliards 300 millions d'euros moom daal dinañ koy dépassé ci mercato bi ñu génn. Journal bi da Express moom noonu la daal di xamle rek ne daal chiffre bi moom kawe na ba yegg ca lool, ndax ci xaalisu anglais rek 1 milliard 900 millions moom mën nañu def nañ ko ci mercato bi xam daal ci la ñu daal di jógee. Journal bi tay Graph moom it noonu la daal di xamle rek ne daal somme bu takku la ñu daal di dépassé ci mercato bi ci été bi xam daal ci la ñu daal di nekk. Dañuy daal di ñëwaat ci Afrique. Afrique nag xam ngeen ne ci coupe du monde bi ñu jëm moom juróomi réewam yépp yi ko fa war a teewal dañoo daal di jël seen entraîneur doomu réew. Kenn ku ne daal sa doomu réew nga jël comme entraîneur. Loolu nag ci l'histoire coupe du monde moom Afrique ñoo ngi koy soog a mas a def. Waaw, jëluñu ab étranger mu jiite leen seen équipe yooyu, dañ daan jël ay entraîneur ci ëpp bokk ay entraîneur étranger, waaye bi la yoon moom kenn ku nekk daal sa doomu réew nga jël. Bu dee Sénégal, Aliou Cissé moom moo fa nekk comme entraîneur. Su dee Cameroun, Robert Song moo fa nekk comme entraîneur. Su dee réew moom moo di Maroc, kii di Walid Regragui moom moo fa nekk comme entraîneur. Su dee Tunisie, ki nga xam daal moo di Jazel Gabri moom moo fa nekk comme entraîneur. Su dee réew moom di réew mi ku leen juróomi la saxati, Ado Otto Ado moo fa nekk Ghana, Otto Ado moo fa nekk comme entraîneur. Mi ngi noonu, muy juróomi réew yi teewar a teewal Afrique, voilà.